As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bu mag bi disponible na ci TNT, IPTV, Rookie, Play Store, Seetaan Média ak ci mbooleem plateforme yi ak réseaux sociaux yi 24 heures sur 24. As-Samadiyya TV daal mooy kër gi leen di woon dëgg ak njariñ.
Boroom buy baaxeeb jaam da koy def bi maadini fadlihi wa juudihi wa karamihi, da koy def ca mbaaxug boppam ga ak tabug boppam ga ak yiwug boppam ga. Ñoñ ab dëkk, dëkkub lëm, dañoo maral di baaw naan, baaw naan, baaw naan tawut. Lu nekk ñu daj ko ci ay sarax ak lépp tawut. Bañ jaaxlee dem ci seeni kër ñibbi. Benn jaa Yàlla ngi woon ci ñi doon baaw naan. Dëkk yi bu jëkk buñ masaana am gan day fanaan ca jàkka ja. Bi jant bi soo, gan gi fanaan ci jàkka ji, nes tuut benn waay bu am taxawaay te sew te ñuul, sol lu gàtt loo xam ne tubéy ji bi mu weesoo wóom yi tuuti fa la yem, fax ya bi mu sol bi mu agsee ci wóom yi fi la yem. Waa ji daal di ñëw dugg ca jàkka ja, fekk gan gi moom mi ngi tëdd. Naka waa ji dugg daal di julli ñaari ràkka, gan gaa ngi koy xool. Bi mu sëlmalee mu ne ko: yow sama xarit, man sa xarit, maa bëgg am ndox léegi léegi te dama ko yàkkamti. Bi mu waxee wax ji taf la ci xar kanam bi rek, taw ba dal di sóob naan xidi di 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 ba yàgg mu ne ko: yow sama xarit, man sa xarit, li ma la doon ñaan doy na, arrêtel sab taw. Taw ba daal ne kërset, mu daal di génn moom waa ji. Gan gi di ko am xel daal di gaaw daw topp ci moom. Mi ngi koy may bët koñ ak koñ, koñ bu mu dagg waa ji taf fa dara, wut ci ban bi sotti fa ngir bu ëllëgee bu subaa jàmm bu bëggee gis waa ji xam fi muy jaar. Di ko topp muy jàpp koñ, di bàyyi koñ, di jàpp koñ ba àgg ci kër di dugg. Bi mu ne ñoxoos ci kër gi, waaye daal di tibb ban xëpp ca buntu kër ba, daal di dem demaat ci jàkka ja fanaan. Ca suba sa waa ji xëy ne man de damaa waaru, boroom sañ-sañ bii ñëw wax Yàlla mu taw ba yàgg mu ne ko doy na, alhamdulillahi ba ma xamee kër gam dëkk, waaye nag tey jii de danaa fas yéene danaa fa dem. Di topp koñoo koñ, fu mu àggoon rek, fu mu tafoon dara ak xàmmiku ba egsi ci kër gi nga xam ne fi la waa ji dugg, mu dugg fa. Bi mu agsee ne asalaamaaleykum, ñu ne ko maaleykum salaam. Mu fekk fa ndeke boroom kër gi day jaay ay jaam, kër gépp fees dell ak jaam. Mu ne ko sëñ bi luy sa liggéey? Mu ne ko man damay jaayi jaam. Mu ne ko dangay jaayi jaam? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah, man de biig damaa topp waajoo xam ne bi mu duggee fii. Mu ne ko nu mel? Mu ne ko léegi daal dama bëgg nga jaay ma jaam. Mu daal di woolu jaam ñépp, ñii di boroomi doole, ñii di boroomi xel. Mu ne du kii de. Mu ne ko xanaa bëggoo jaam bu am doole rek? Mu ne ko ah. Mu ne ko ñii kii 1000 lay jar, kii 2000. Mu ne ko du kii de. Mu ne ko am naa fi benn jaam boo xam ne de amalul Yàlla njariñ. Mu ne ko anamu? Mu ne ko kooka daal yoor yoor bépp da koy julli, foo ko fekk day woor, boo ko ba ma xee mu daanu. Mu ne ko kooka laa soxla, dama andil ma ko. Ree jàpp ko, mu dem andi ko taxawal ko. Waaye mel ne luy terteri ndax néew doole. Mu ne ko bii ñaata?
Mu ne ko bii de moom wax dëgg jaam yi 1000 la ñuy jar, waaye bii bay ba nga joxe 50. Bi mu gisee xirug waa ji, mu ne ko dama koy bàyyi jaay mi. Mu ne ko ndax lan? Mu ne ko yii dama koy seeral. Léegi daal bay ba nga joxe 2000. Waa ji ne ko jaral na ma 3000. Mu ne ko loo koy doyee? Mu ne ko jaay ma rek. Daal di jël 3000 jox ko. Jiit leekub jaamam. Naka ñu dox ñaari jéego ñett génn kër gi, mu ne ko may ma ma julli ci jàkka ji. Jaam bi tàmbalee wax sang bi ne ko may ma ma julli ci jàkka ji. Waa ji moom xam na ne kii moom la gisoon ca jàkka ji biig. Li mu bëgg na mooy da ko bëgg a yóbbu këram, moom féete woo ko jaamu ci Yàlla. Jaam bi ne ko may ma ma dugg ci jàkka ji, ne ko may ma dugg ci jàkka ji julli ñaari rakka, daal dina aha, yow Yàlla léegi da ngaa àgg ci di ma weeje, noonu lañ koy waxee, da ngaa àgg ci di toj samay secret. Kii li tax mu may topp la ma séqoon ak yow biig, moom nga fexe ba mu xam ko. Léegi nag ginnaaw tàmbali na maa feeñ, jëlal sama ruux, daal di ne dar faatu. Waa ji ne moo sama jàmbat faatu na di. Fi mu faatoo mu geestu rek am nit ñoo xam ne kenn xamul fu ñu jógee ñëw daal di ko ne néew bi lañ soxla, daal di koy sang, daal di koy jullee, yenu ko yóbbu. Mu taxaw jommi, taxaw jaaxle. Moo tax min xaytu laa yaxtasibu, Yàlla ay mbiram foo ko fooge wut fa lay amee. Ndekete kooku ab jaam lañ ko jàppee woon, mu nëbbutoo njaam gi, di jaamukatu Yàlla boo xam ne am na maqaama qutbaaniya, waaye ba ay mbiram naree feeñ nag ci la gédde àdduna demu yoonam. Kon bari na koy séen wormaalal, bari na koy séen wegal. Gone yu bari léegi ñi ngi alkoo ci baat bu ñu wërta wax, mbaa jëf juñ wërta jëf, mbaa melokaan wuñ wërta wane. Teggin nag nit du ko am mukk di sooy, waaye kenn du ko ñàkkit di woomal. Ami teggin moo la mën a musal ci nitu buur, moo la mën a musal ci nituk Yàlla. Ndax nituk nguur soo ya ko ñàkkee ay teggin dañ la woon dooley buur, nituk Yàlla it saa yoo ko ñàkkee teggin dañ la woon dooley Yàlla. Kon koo gis wormaalal, koo gis wegal. Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba nee na bari na nit koo xam ne yaa ngi ko gis ay yaram, aw yaramam def ay këggëstal, ab xoolukaayam di xoolukaay bu xeebu, ay yéreem raw ko, te boo demee ca Yàlla xutbu zamaan la. Bari na koo gis mu mel ne jant, mel ne or, mel ne peme, te boo demee ca Yàlla moo ko golo ñoo fa bokk yam. Kon ginnaaw mënee suta xàmmee ñëpp, nañ jël teggin mu wan nu lépp ak ñëpp. Seen mbokk seen xarit Mokhtar Kébem Cheikh Saliou Mbacké. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bu mag bi disponible na ci TNT, IPTV, Rookie, Play Store, Seetaan Média ak ci mbooleem plateforme yi ak réseaux sociaux yi 24 heures sur 24. As-Samadiyya TV daal mooy kër gi leen di woon dëgg ak njariñ.
قد غنيت اليوم.